Salaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci seen télévision Jolof Live TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, am mbégte dalal leen ci seen émission bulletin de santé. Tey ñu ñëw fii ci district sanitaire bi nekk ci diwaan bu Linguère, na ma seq waxtaan ak ki nga xam ne moom mooy docteur Ndoye. Comme ni ñu ko waxee, ku ci nekk gis nga actualité actuellement ci lu jëm ci wàllu feebar bi nga xam ne ñëw na ci réew mi, muy coronavirus. Ñu ñëwoon tey ngir waxtaan ci ak moom, Sekk ak moom ay laaj ak i tontu. Di jaajëfal bu baax a baax ñi nga xam ne actuellement ñu ngi ñuy suivre actuellement ci li nga xam ne moom mooy seen télévision Jolof Live TV. Di leen wax ni bu leen fàtte abonné pour am suñu ay émission ci Jolof Live TV ci YouTube wala Jolof Live TV aussi ci Facebook, nga daal di aimé aussi, wala www.diasporaenligne.net. Laataa ñuy dugg ci waxtaan bi, dañuy bàyyi ak ki nga xam ne moom mooy suñu gan tey di docteur Ndoye, mu nuyoo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy téléspectateur Jolof Live TV.
Salaamaaleykum waa Jolof Live TV, man la docteur Pape Saliou Ndoye, di médecin chef district sanitaire Linguère, di am mbégte dalal leen tey jii fii ci district bi ngir ñu waxtaane ci li jëm ci wàllu wér-gu-yaramu askan bi.
Macha Allah ci présentation bi. Kon dañuy daal di dugg ci li nga xam ne moom moo sabab jotaay bi tey. Docteur, ñu gis ni jamono yi wax ji xaw na bari trop ci benn feebar boo xam ne dugg si na ci Sénégal, xaj na nit ñi xamuñu ko de telle sorte. Tey en tant que docteur, bu fekkoon tey dañu bëggoon xam lan mooy coronavirus, lan nga ñuy tontu?
Waaw, feebar bi de fi mu ne xam naa ñu bari ñu ngi siy wax, ndax dal na si dëkk yu bari si biir àdduna bi. Coronavirus boo koy dégg, dafa nekk une infection virale, mooy feebar boo xamante ni benn virus moo koy joxe. Virus boobu ko joxee dafay indi feebar bi si wàllu saxat, comme ku soj, une grippe buñ koy yombal. Mu tàmbalee woon sa Chine, mu jënd ak law ba askan yu bari jot ko, te ñun Sénégal aussi ñu am si ñeenti cas yu ñu jotoon dépisté fii Sénégal, di leen jël en charge.
Est-ce que mën nga ñu dikkal ci li nga xam ne mooy symptôme maladie bi, maanaam ki mu dal naka la ñu koy xamee?
Muy def lan? Indi yaram buy tàng, muy fièvre, mën naa ndax ay saxat, mooy toux, éternuement, ay tissues, am bopp buy metti. Yooyu mooy si ñi nga xamante ne moom la ñuy gën a gis.
Ñu bëggoon xam tamit, parce que dinañ ñëw léegi ci naka lañ koy wàllantee, mais est-ce que ki nga xam ne tey feebar bi daf koy door a dal, présenté wul symptômes yi nga xam ne moom nga lim léegi, tey mu nekk ci biir nit, nekk ak ñoom en contact, est-ce que mën na leen ko wàll foofu noonu?
Waaw, wàllante bi si bu njëkk bi mooy ni ñuy saxat, comme yow ni ñuy jàkkaarloo ni on a moins d'un mètre, bu ma saxatee, liy génn si saxat bi dafay egsi si yow, mu dugg en contact, mën naa la wàll. Beneen bi mooy, xam nga nit ñi dañuy saxat di def seen loxo nii wala ñu laay seen kii yi, fluide yi ñu am daf si nekk. Bu ñu nuyuntee fekk amoon naa ko, dafay mën nañ ko wàll. Moo tax ñu naan nuyunte bi ak yenn contact étroit yi, yooyu mën na indi ñu wàllante jàngoro bi. Moo tax boo seetloo si spot yi ministère de la Santé di jàllale, mesure de prévention yu basique la. Mooy lan? Dañ naan la ay mesures d'hygiène la standard. Ñu ne la lan? Nañuy faral di raxas suñuy loxo, nañuy faral di raxas suñu surface yi ñuy nekk, fi ñuy lekkee, matériel yeex yooyu. Beneen bi mooy kuy saxat, boo mënee jël mouchoir nga taf fi pour bañ liy génne booy saxat mu dem avancer dal si nit, wala boo amul nga def ni sa pli du coude, nga saxat foofu noonu. Loolu pour bañ ñu wàllante ko. Et ça, c'est des mesures yoo xamante ne c'est des mesures de base yoo xam ne l'application peut être très simple. Xam nga ñu dañuy tàmm tox si mbedd tufli, raxas loxo bi, booy raxas raxas yu bari sax ñu naan la tubaab, te suñu diine moo njëkk bëgg set, balaa ngay jul dañ naan la nga jàpp. Donc cet ah ñun ñoo ànd, waaye dañu dem ba xaw koo fàtte. Foog ñu ñëwaat si loolu, si am des mesures d'hygiène De base. Et bu ñu ko defee lépp dina sot. Coronavirus du virus sax bu bees bu dee famille boobu. Boo seetloo, OMS danaan Covid 19.
Covid 19.
Parce que pour wane ne mooy coronavirus bi indi ay jàngoro ci 2019, ndax coronavirus daana fi am. Virus bu yàgg la, mais bii dafa am ay coppite yu am ci moom ba mu mën a dal nit ba pare ñu koy wàllante. Buñ ne feebar am na, ñu ne yan critère la ñuy teg pour wane ni kii cas bi muy cas suspect, mooy boo xamante ne dañ ko njort, ak cas confirmé boo xamante ne dëggal nañ ko. Buñ ne cas suspect mooy que bu weesoo yaram bu tàng woowu, fièvre, muy signe respiratoire yooyu, muy saxat wala tisóoli wala bopp buy metti wala gorge bi di metti, yooyu dañ ko ci laaj. Waaye dafa am lu am solo loo te nit tamit foog nga koy bàyyi, mooy foog mu am li ñu naan lien épidémique. Mooy la ñu ne demoon na ci dëkk bu feebar bi amoon, wala mu nekkoon koo xamante ne feebar bi dañ ko gis ci moom. Kooku mooy doon cas suspect. Donc bu weesoo saxat beex, yaram buy tàng beex, maux de gorge yi, put buy metti, il faut mu am lien boobu, mooy mu demoon ku jóge woon voyage Chine wala Italie, zone yi kii bi am, wala France, zone yi kii bi am. Kooku dañ naan am na lien bi. Wala comme troisième cas bi ñu am Sénégal, mooy soxna deuxième cas bi. Xam nga kooku am na lien parce que jëkkëram, boroom këram dafa am. Kon de ce fait day nekk cas suspect. Kon kooku moom lañ naan cas suspect. Bu cas suspect bi ñëwee ba pare, dañ koy prélever, ñu testé ko. Comme ni ñuy def ak palu, da ngay ñëw sa yaram tàng, ñu defal la TDR bi pour xool ndax da nga am palu. Tant que TDR positif, mënoo wax ne nit ki dafa am sibiru. Bi tamit dañ koy testé, ñu xool ndax nit ki am na jàngoro bi. Donc loolu pour nit ñi xam lan mooy jàngoro bi ak ñun lan la ñuy wax cas suspect. Mooy comme te ne njort nañ ne war na koo mën a nekk, ak koo xamante ne leeral nañ ne moom la, mooy examen bi ñuy def, ñu koy def Institut Pasteur bu Sénégal bi, ñu mën a wax ni am na ko. Te loolu bañ koy defee ba léegi ñeent lañ amoon, kenn ki wér na ba dem këram, ñeneen ñett ñu ngi leen di suivre. Di ngeen gis chaque jour ministère de la Santé génn benn bulletin ne amoon nañ tant de cas suspects, testé nañ leen ba ñu amee positif, wax nañ ko, waaye fan yi mujj yëpp yi ñu testé dafa négatif. Waaw, parce que virus bi à la base mënul woon atteindre nit. Moo tax da ngay dégg ñuy wax ay pangolin, am na animaux yu bari yu ñu cité ne foofu la jaare léegi ci chauve-souris bi, jaar si ñoom, am mutation ba mën a ñëw si nit ki di wàllante. Te c'est pas la première fois. Boo fàttale ko, en 2002 y avait le SRAS, genre mutation yooyu lañ waxoon tamit. En 2012 y avait le MERS, muy tamit genre virus yoo xamante ne tamit daf doon am même dans le Moyen-Orient. Foog habituellement virus bu jege si mala yi di ñëw si nit, day am foog mu am genre hôte transitoire foo xam te ne fay def mutation ba mën a atteindre nit ki. Bu ko defee nag mooy ñëw bu duggee si nit ki, muy commencé di wàllante entre nit. Bii dafa nekk bu bees, am yu bari yoo xamante ne faw ñu leeragul ko, ndax xam nga en santé mbir day ñëw, ñu koy étudier, di am ay information, mode de transmission na ndax la. Au début xamuñu woon lan la, après xam nañ lan la, nan lay transmettre. On va continuer di seet la thérapeutique, nan lañ koy fajee, nan lañ koy kiiwee. Feebar yi ngay gis fii yëpp noonu lañ commencé. Foofu la ñu toll ak Covid 19. Mais bu ñu fàtte ne am na yeneen i feebar yu fi nekk, mooy waruñu céder un peu à la psychose de coronavirus, ndax corona bi du tere ne jigéen ñu wérul yi dinañ wasin, du tere ne xale yi dinañ def seen palu, mag ñi dinañ def seen palu, du tere ne jaare yeex pneumonie dinañ fi am. Te yooyu boo seetloo mesure prévention yi ñuy wax nii yamul ci corona bi. Bari na feebar yu fi nekk yoo xamante ne bu ñu respecté mesure yooyu noonu dinañ mën a xeex feebar yooyu. Cas yi ñu am du ñoo koy faj. Cas yi ñu am, quatre cas yi ñu am ñu ngi Fann, Hôpital Fann, maladie infectieuse. Ñooñu di leen faj mooy seen liggéey. Ñun fan ñuy xaare mooy ñu def la sensibilisation ci niveau communautaire, nit ñi xam lan mooy jàngoro bi, ni ñu ko laajee, nan lañ koy wàllante. Waaye bi ëpp solo, nan la ñuy fexee ba duñ ko am. Bu ñu yaree askan wi ci loolu, waxuma la Covid 19 bi, mais beneen feebar bu ñëwaat tamit dinañ ko mën a teel a arrêté.
Tey bu ñu ñëwoon ci diwaan bu Linguère tey, est-ce que ñi nga xam ne ñoo fi nekk tey, nekkal fi ndaw santé yi, est-ce que ñoom ñi ngi ñi fagaru bi mu ngi fi, wala est-ce que moyens yi ñu ngi fi en cas?
Def nañ ay tënk nañ, am nga ñun dañuy doxe ak ay des directives. Mooy tënk nañ loo xamante ne mooy une note bu ñuy wan description maladie bi, nan lañ koy xàmmee, lan mooy description de cas bi ma lay wax, ak ku am des cas yooyu nan ngay def. Mu am ay schéma bu leer, muy que ni da nga ko war a notifier. Bu dee lii am na, da nga war a def prélèvement bi, nii fi xam nga yóbbu prélèvement bi, bu positif nii la ñuy def, bu négatif nii la ñuy def. Loolu tënk nañ ko lu weesu loolu, ñu partagé ko avec les acteurs. Lii desoon mooy la formation sur le terrain. Loolu tamit commencé nañ ko. Maa naan la dimanche rek ñu ngi woon Ndar ngir orienter mooy équipe cadre. Boo ko waxee mooy ñun ñi nekk ci équipe ci district bi ak ñi nekk ci région yi, pour que lan prestataire fu mu nekk ñu mën leen boole, prestataire yëpp ñu former leen, joxaat leen information. Joxoon nañ leen ko, amaana document yi ñu lire ko, mais dañ leen di boole, wan leen ñuy gisandoo, parce que am na loo xam te ne dafa pratique. Foog nga wan leen ko de manière pratique, ñu def nga xam ne ñii li nga leen wax leer na seen bopp, pour que bu situation présenté woo ñu mën ko fagal. Structure yi tamit, ku si nekk li nga warloo mooy que ni ndax bu situation wu cas suspect, parce que ñun loolu foofu la ñuy xaare, mooy que ne bu ñu amee un cas suspect selon définition bi ma la wax sànq, ñu xam nan lañ koy gérer, ndax am nañ salle bu ñu ko def, ndax am nañ équipement bu ñu ko mën a sol pour defal ko prélèvement bi, pour yónnee prélèvement. Yooyu foofu la ñuy xaare, te foofu tamit def nañ si ay jéego. Lépp yemb si dëkk bu mel ni ñun dafay jafe. Boobu moom dañuy waxante dëgg rek, dara matul fépp, muy santé, muy kii, mënuñu matale lépp bopp. Waaye am na as tuut soo xamante ne di nga si mën a liggéey. Wax dëgg Yàlla, autorités yi def nañ ci seen effort pour que ñu am loo xamante ne dinañu mën a, bu situation présenté woo, ñu mën ko gérer. Li ñu warlu mooy lan? Ñu préparé wu, mooy ñu ne ñu ut local boo xamante ne bu ñu amee cas dinañ ko fa mën a teg le temps ñu testé ko. Ndax ñu ut équipement yoo xamante ne, ñu jox ñu équipement yoo xamante ne bu cas bi ñëw dinañ ko mën a prélever, yónnee ko Institut Pasteur pour xam nan la ñuy doog a def. Pour le centre de traitement bi, c'est à Dakar, mooy l'hôpital de Fann. Deuxième bi principal la, l'hôpital ex Grand Yoff, kii Ogui bi ñuy wax Idrissa Pouye. Yooyu la ñuy identifier pour l'heure, parce que amaguñu cas yu bari. L'autorité prend des décisions, dañuy jël décision en fonction situation. Xam nga doo ñëw rek lu soxla lii nga def si lii, bu yàggee da ngay disperser say forces. Il faut savoir prendre les décisions de manière opportune et que nga mën a xam li ngay def mu méngoo situation bi nga toll.
Waaw. Ok, mais fii Linguère, yaa ngi wax ci côté local bi. Est-ce que local bi ak jumtukaay yooyu yemb na wala est-ce que actuellement yemb na pour l'instant, wala yéen a ngi ci?
Waaw, local bi moom yemb na.
Yemb.
Te équipement yi tamit am na yu ñëwoon. Ba tey si suba région médicale woo nañ ma ne ma am na lu fa nekk lu ñu war a enlever, mooy lu ñu war a indi pour ñun. Moom laa doon wax ne la matale lépp. Bu ma ne lépp mat na, yemb na, wax naa loo xamante ne dina sori, xaw a sori dëgg. Waaye sañ naa wax ne ay effort def nañ ko ba am na lu ñu yor lu ñu mën a gérer, te ñun ñuy indi leneen. Parce que tamit loolu moo fi nekk. Te suñu situation fi mu toll, loolu la laaj. Buñ demee ba mu laaj leneen, am naa njort bu rafet que ni autorités yi dinañ taxaw nañu war a taxawoo pour ñu am lii yëpp. Mais fi mu ne nii la ñu warloo ndax ñun ñu ngi koy def. Ñun tamit li ñu warloo askan wi dinañ ko def, incha Allah.
Macha Allah. Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci seen télévision Jolof Live TV, ñu leen di fàttali yéen a ngi seen émission bulletin santé.
Ñu ñëw fii ci district sanitaire bu Linguère, jàkkaarloo ak ki nga xam ne moom mooy docteur Ndoye, waxtaan ak moom ci maladie bi nga xam ne moom mooy coronavirus. Dégg ngeen ko bu baax a baax ci leeral yu am solo yi mu ci leeral. Docteur, ñu gis ni tamit Linguère wala Jolof dafa doon territoire bu yaatu trop. Te aussi am na ay case de santé yoo xam ne mu ngi ci àll bi. Te comme ni nga ko waxee, maladie bi bokk na ci li ko mën a joxe nit am ko, nga ñëw ak contact direct boobu noonu. Est-ce que ñi nga xam ne ñoo leen toogal ci àll bi, maanaam case de santé yi, est-ce que ñoom itam yéen a ngi leen di imprégné ci mbir yi ba ñoom it ñuy jël seen i matukaay, ñoom ñi nga xam ne ñooy personnel de santé bi?
Ñooñu dañuy communiquer ak ñoom ngir ñu xam lan mooy feebar jàngoro bi, ñu xam lan mooy signe yi, ñu xam li ëpp solo na la ñuy fexe ba prévenir ko. Te loolu on travaille ak ñoom à travers canal bi nga xamante ne mooy ñun, le système de santé dafa am ay strates. On est au niveau district, il y a les postes de santé et il y a le niveau communautaire. Et ku si nekk dañuy demandoo ak moom, dinañ wax ak infirmiers yi, infirmiers yi dinañ wax ak niveau communautaire bi, ñun ñëpp ñu ñëw superviser loolu ak waa niveau régional, waa niveau national. Donc les acteurs communautaires sont au centre, parce que nee naa des fois opportunité la ñuy am bu maladie yu mel ni nekkee, ñu xoolaat, saytuwaat doxalinu système de santé bi wala ñu améliorer yenn failles. Par exemple, pour nous, région de Louga, on a eu un cas suspect à Darou Mousty. Ça a permis de ñu xam lan moo taxaw, ni ñu ko defee, ndax am na lu ñu si mën defaraat. Loolu yëpp pour permettre nga am ay amélioration, parce que mën nga ko teg rek yaakaar ni parfait na, te l'œuvre humaine n'est pas parfaite. Mais yii c'est des opportunités. Ni ko Ebola nekkee woon bii, moi je considère que c'est une opportunité pour que ñu saytu, ñu xool suñu système ni muy doxee et ñu améliorer si yi nga xamante ne mooy ngir yu mel nii buy ñëwati, ñu am assez de force, une organisation qui permette ñu teel ko détecter, teel ko parer balaa muy ñëw. Et au-delà du Covid, nee naa la yeneen pathologie yi nga xamante ne pour ñun c'est d'importance majeure, muy les décès maternels, les décès néonatals, muy jigéen ñi di ñàkk seen bakkan si li ñuy wasin, xale yi di gaañu tamit, soit bi ñu juddoo juste wala bi ñuy am 1 an wala ba ñu am 5 ans. Yooyu yëpp ay défis yu fi nekk la yoo xamante ne yii c'est des opportunités pour ñu xoolaat ñu taxawin, defaraat ko, ngir bu ñu génnee si Covid bi tamit ñu mën a xeex ak jàngoro yooyu noonu.
Macha Allah. Kon docteur, suñu la déggee bu baax a baax, maanaam da nga bëgg tamit dalal xelu askan bi, comme ñu bañ a yenu feebar bi rek, dégg ko rek, yaakaar ni nii la la mën a dalee wala ku mu dal rek mooy loolu. Loolu tamit ngir dalal seen xel, est-ce que tamit fu ngeen toll ci wàllu communication? Parce que xam naa ni dina laaj dem toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom. Communication, fan lañ ci toll actuellement ci feebar boobu?
Waaw, communication, je pense que depuis le départ, je pense que le ministère de la santé dafa jël option wu ne moom dina communiquer si maladie, parce que kumpa moo baaxul. Et que bu ñu waxul, ñun ñi war a wax, keneen ku war a wax dina wax. Te amaana la muy wax maîtriser wu ko, wala am na leneen lu mu si wut lu wuteex njariñu askan wi. Xam nga, bu ministère génnee notam ne tey am naa 11 yu ma dépisté, ñëpp négatif nañ. Ah, tey de dépisté naa ñaar, kenn ki dafa positif. Amatul wax, amatul wax, kenn dootul nekk di tergiverser. Boo dem boo weesoo loolu, mooy si prévention bi, am na ay spot yu ñuy def, am na ay support yu ñuy def, am na ay numéro, am na pancarte mooy yoroon léegi.
Incha Allah, xam naa di ñu présenter tuuti ci tableau bi après, parce que gis nañ ci ay couleurs yu xaw a wuute lool ci ñi nga xam ne ñoo ñu suivre ci Jolof Live TV. Wax nga sànq ci communication, comme ni ko ministre bi defee ci côté télé ak rajo, mais am na aussi, soo xoolee Jolof, am na ay lieux yu sori de telle sorte que amuñu accès ci rajo, amuñu accès ci télévision. Ñooñu, naka ngeen war a mën a wéyalee seen communication ngir mu yegg ci ñoom?
Xam nga, moo tax mu ne dafa am pàcc boo xam te ne niveau national moo ko des, moom def na kii wam. Ñun ñu ngi si suñu wàll, mooy ay muy matron, muy DESDOM, muy SEVAC yi, mooy réseau relais yeex yooyu. Ñooñu ñooy nekk suñuy porte-voix, parce que ñooñu, balaa jàngoro bi di ñëw, moo tax ma système de santé bi nekk na fi, balaa jàngoro bi di ñëw, ñooñu canal boobu ñu utiliser pour sensibiliser les gens sur les maladies diarrhéiques, sur le palu, sur le fait que ne femme bi dafa war a wan nelaw, dafa war a dem si structure ñu saytu ko ba bu muy accoucher. Yooyu Lu fi nekkoon la, canal yooyu la ñuy utiliser, activer waat leen toujours, ñu nekkaat di leen rappeler ils sont déjà là, ñu ngi fi woon di fonctionner. Dañ leen di jox l'information et la bonne information pour bañ lii di daw ci réseaux sociaux yi këf leen. Wan lor na dem ñu defal ko CPN nga accoucher si ñu gis ci seen njëriñ. Bu ñëwee wax leen loo xamante ne ci coronavirus bi bokkul ak li am, dañ koy gëm. Kon ñun ñoo waral te ñu ngi ci wax leen la bonne information, ñoom ñu distiller ko ci kii bi. Donc si ñu ngi ci liggéey boobu noonu, l'ensemble des acteurs, muy médecins yi, infirmiers, sages-femmes, les ASC matrones, les relais communautaires, les bàjjenu gox, ñëpp ñu ngi ci li nga xamante ne mooy cette démarche là, parce que askan wi te ni ma ko waxee, man corona bi soxal na ma, mais dama bañ ñu fàtte ni leen am na fi, parce que dafa am suñu benn professeur bu doon fàttali fan yële ne ba Ebola amee Guinée, c'est vrai, ñu bari dee nañ ci Ebola bi, waaye am na ñu bari la leen rey du Ebola. Li leen rey mooy lan? Femme bu waroon ñëw accoucher, ñemewul ñëw si structure bi parce que Ebola wala fekk ko defal. Xale bu def une pneumonie ñëw am ku ko fekk. Xale bu def une diarrhée, parce que xale yi dañuy def seen diarrhée, bokk la Ebola, def ko ñàkk si bakkanam. May bañ ñu topp coowal coronavirus ba fàtte loolu. Faw nit ñi ñu xam ne corona bi mu ngi fi, d'accord, te ñun pour l'heure amaguñu une distribution, en fait une transmission locale. Cas yi ñu amagul ba léegi ñu jógee si dëkk la ñëw, ñu dépister leen te ñu ngi leen di traité. Nañ koy bàyyi xel, def mesure préventive pour mu bañ a dugg si. Léegi ministère de la Santé dafa def algorithme de gestion des alertes, mooy dafa am benn cellule bu mu créé boo xamante ne moom mooy recevoir les alertes. Mu am ay porte d'entrée yoo xamante ne dañ def ay numéro. Numéro vert. Numéro vert boo ko déggee mooy numéro xamante ne boo si wootee doo fay, waxtu woo si wootee doo fay. Mooy numéro vert bi muy 800 00 50 50. Mu am beneen boo xamante ne nguur Sénégal dafa defoon li naan SAMU national, xam ne pour yenn situation yi, même bu dul coronavirus, ay accident, wax ku feebar nekk si këram bëgg ñu dem jëli ko en cas d'urgence wala ñu defal ko ay soins, SAMU national muy 15 15 bi. Xam ne boo si wootee, bu dee da nga am lu la jaaxal si corona bi, boo wootee dinañ la laaj, expliquer la. Bu répondre à définition de cas boobu noonu, ñoom lu mu si mënti doon dañ koy wax la cellule d'alerte. Moom tamit seen numéro moo nekk nii. Ñoom ñooy vérifier, ñooy trier information yi ñu leen jox. Porte d'entrée yi mën na nekk foofu wala communauté bi si boppam. Yow nga nekk sa askan, nga gis koo xamante ne jàpp nga ne jàngoro bi am na ko, dafa voyagé woon ñëw wala nangam, nga mën fa woote. Wala ki nga xamante ne moom si boppam muy voyageur mën na woote bu dee gis na loo xamante ne daf ko njortale ne mën na nekk coronavirus bi. Numéro yi bu mu si woote baax na, mën na woote si numéro vert bi, SAMU bi, wala mu woote directement si numéro yi. Ñoom tamit dinañ def le tri, dinañ laajte xool, parce que y a une équipe d'épidémiologistes. Bu ñu nee épidémiologiste mooy ñi nga xamante ne dañu nekk ci santé bi, mais di xool, di saytu épidémie, feebar yi ni ñuy jógee, nan la ñuy wàllantee, nan la ñuy kii, di ko suivre. Ñooñu ñooy xool, saytu, def triage. Bu ñu ne tri mooy xam nga day ñëw lépp jaxasoo, nga déblayer, xool information yi ba mën a xam ndax ça répond définition de cas bi ou pas. Léegi mu am deux sortes: mooy amul du cas, mu dem, bu dee dafa sotti rek mu dem ñu faj ko, parce que tamit du amoo coronavirus rek dootuñu lijjanti. Mooy li ma doon wax sànq. Amaana ba répondre définition de cas corona, mais dafa feebar, yaramam a ngi tàng, na dem si structure bi ñu xool xam lan moo koy kii, ñu faj ko. Ki nga xamante ne dafa répondre cas bi, ñu wax bu dee si kër la nekk, ñu ne ah, def leen ko si benn nekk bu aéré, mu kii, bu dee am na masque mu def ko, ngeen moytu contact yeex moom. Ñun ñu ñëw xool ko, examiner ko, vérifier que ne ki répond réellement à la définition de cas nañ ko waxee woon. Bu ko wee ñun ñoo koy prélever, yóbbu ko Pasteur pour ça. Waaw, loolu la kii bi di wax. Te lii ministère defoon na ko depuis quelque temps. Léegi dañ koy vulgariser, dañ ko def nii pour taf ko bii pour structure bi. Am na yeneen yoo xam te ne dinañ ko partager pour ñëpp faral di raxasu ak saabu, raxas suñu loxo yi, wàññi jàmm sant bi. Ah, bu ñu ñëwee koo gis foog nga jox ko nuyoo, loolu du sax coronavirus bi, mais ñu wàññi ko. Ndem ba ko dina jafe, mais ñu wàññi ko ne serait-ce que circonstance yi ba mu jàll. Waaw, loolu la ñu bëggoon.
Macha Allah, comme ni nga ko waxee sànq, ku dégg ñu ne docteur Ndoye moom mooy wax ci loolu, comme ni nga ko waxee, am na ñoo xam ne dañuy wax rek te xamuñu. Di nga xam ne bu baax a baax li muy wax moom xam na ko. Tey askan bi nga xam ne ñu ngi lay suivre actuellement ci Jolof Live TV, tey bu fekkoon ni en tant que koo xam ne personnel de santé la, daf leen di ñaax ci naka la ñu war a mën a def ba gën a xeex li nga xam ne moom mooy feebar boobu noonu, donte comme ni ma ko waxee woon sànq, jotaguñu ci, amaguñu benn cas suspect aussi, pour ñu gën a mën a fagaru, parce que ku ci nekk war nga mën a doon sa docteur bopp laataa ngeen di ñëw yéen, lan nga leen di ñaax?
Waaw, di leen ñaax ñuy def loo xamante ne bu ñuy wax mooy les comportements favorables à la santé. Bu ñu koy wax mooy di jëfe loo xamante ne dina aar seen wér-gu-yaram. Faw, parce que mesures yi ma lay wax nii, bu weesoo saxat bi, parce que la presse maladie bi ni muy manifesté woo moo tax saxat bi nekk quelque chose de particulier. Mais raxasu beex yooyu, même soo leen doon wax si Ebola, bu doon ne ba Ebola ñëwee réglé nañ problème boobu, kon tey duñ si ñëwaat. Ma bëgg ñuy tàggat suñu bopp. Du yomb nag des fois, mais faw ñuy tàggatal, mooy suñu rôle. Ñun faw ñu nekk si, dinañ si nekk nag ba keroog ñuy am li ñu bëgg matale lépp. Dina jafe, waaye dinañ si def suñu kéem kàttan ba nit ñi di jëfe loo xamante ne mooy sàmm seen wér-gu-yaram. Gëm naa ne bu weesoo coronavirus bi, dina am jàngoro yu bari yoo xamante ne dinañ dellu ginnaaw.
Macha Allah, docteur, Jolof Live TV ñu ngi lay remercier.
Maa ngi leen di remercier bu baax te di rafetlu seen ñëw fi.
Merci beaucoup.
Merci.
Kon mbokk yi, ñoo ko déggandoo, docteur Ndoye la ñu dalaloon fii, doon waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllu feebar bi ñuy dégg di coronavirus. Indi na ci ay leeral bu baax a baax, macha Allah. Di gërëmaat bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo ñuy suivre ci seen télévision Jolof Live TV. Di leen fàttali rek, mën ngeen abonné ci YouTube, ci li nga xam ne moom mooy seen YouTube Jolof Live TV, wala nga dem ci li nga xam ne moom mooy Facebook bi, nga def Jolof Live TV. Soo aimé di nga am suñu ay émission, wala rek www.diasporaenligne.net. C'était tout pour aujourd'hui ci seen émission bulletin santé, ñu ko doon defee fii ci district sanitaire bu Linguère. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje beneen yoon, incha Allah.